Jërë ngeen jëf seen beeg Rio Plus, votre toute nouvelle chaîne digitale sur Rufisque. L'information en temps réel la ñu ko dippee, di lu bees lu juddu si Tëngéej, ngeen xaar ko ay surprise yu bëri. Tey jii nag ñu daal di wàcc sur le terrain, dafa leen spécial fête de l'indépendance Sénégal. Tey jii di 4 avril, si on se rappelle bien, c'était un 4 avril 1960 la ñu fêté suñu indépendance. Donc tey jii ñu nekk si 4 avril 2022, 62 ans après. Donc bi yoon ñu jël thème bi force de défense et résilience nationale la ñu jël def ko comme thème mu année bi. Mu doon thème boo xam ni dafa méngoo ko li nga xam ne moom la jamono di dund jamono ji ci wàllum force de défense, ci wàllu résilience nationale. Booloo daal di dooleel suñu armée, daal di dooleel suñu ngëm-ngëm, suñu pas-pas, suñu dëkk, ngir mën a dékku bépp jafe-jafe boo xam ni dina bàyyeekoo bitim réew daal di dugg si. Ba tax na Rio Plus tey jii daal di wàcc sur le terrain, donte bi yoon gis neen mbir yi ni mu demee ci biir weeru koor la ñu fekk. Ba tax na jiitu réew Macky Sall, gannaawam yëkkatee discours démb ci 3 avril, daal di koy yëkkati amal. Donc bokk na si li nga xam ni wax na ko tamit mooy jiitu réew mi, mooy li nga xam ni mooy jot na ko foo réaliser comme ci 2022 bi, mu inauguration point yu bëri yoo xam ne gis nañ ko wax autorité, infrastructure sanitaire yoo xam ni gis nañ ko si 2022 bi, soulevé na ko. Gis nañu tamit yenn ay kàddu yu mu yëkkati addu si li nga xam ne mooy ceeb beeg dundu gi nga xam ni daan na koy wàññi, di jéem a fexe nu mu subventionné riz local bi, ñu mën a am suñu autosuffisance, di dundee local, ndax jamono ji dundee local la dafa doon priorité si bépp gouvernement, ndax jafe-jafe yi nga xam ni àdduna war nga këpp ñu ngi koy dund jamono ji si diggante guerre bi nga xam ne am na si Russie ak Ukraine. Ba tax na bépp réew bu si nekk rek yaa ngi mën a fexe noo autonome, moom sa bopp, moom sa alal, di jéem a fexe noo dundalee sa bopp, te taxaw tamit si force défense yeeg ak résilience nationale bi, gën a dool booloo, gën a am pas-pas suñu bëgg suñu dëkk au moins. Loolu yëpp daan na ko si yëkkati ak yeneen yoo xam ni daan na ko dañ si dellu si yeneen détail. Waaye tey jii nag liñ leen nar a defal mooy wàcc gonte li nga xam ne mooy défilé jamono ji heure bi daan na am fii si de route nationale bi, en face maire bi nga xam ni maire bi ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk si département bi daa teewee lu ni mel. Waaye bi yoon si weeru koor gi ñu nekk moo tax ba tax na sa njiiti réew mi sa place de l'indépendance defal défilé militaire rek bu simple, daal di pare, daal di delluwaat ca palais ba. Fii si Tëngéej tamit daanaka nemmeekuñ ko, mais démb si guddi nemmeeku nañ flamboyant yi daal di wàcc def seen cour, seen feu de camp, daal di yëkkati ay way jaa di def benn tournée si département bi. Tey nag di 4 avril di 70 Sénégal di fêter 62 ans anniversaire indé ba mu accéder à l'indépendance. Ñu nar a wàcc daal di tàggan baatu ne askan wi xool naka la ñu gisee li nga xam ne mooy 4 avril, naka lañ ko daan dundee, yan jàngat lañ si am ak jamono fi jamono toll, naka lañ war a fêter suñu indépendance. Yooyu yëpp dina leer si kanam tuuti. Ñu war see ànd ak askan wi, war leen laaj ay kaddu, war leen taataagal, ñu daal si joxe seen xalaat. Ma ànd ak Seex sama caméraman Baye Kele, si kanam tuuti lay doon. Ñu wéyee ni daal di ànd laaj baatu askan wi ak Rio Plus. Nee naa leen quand c'est important, c'est sur Rio Plus.
Maaleykum, man la Saliou Sakho, maa ngi dëkk Tëngéej. Wax dëgg Yàlla, am réew mi am na jàmm, am na salaam. Armée bi moom war nañ kaa gën a dooleel, ndax réew mi moom laaj na sécurité. Armée bi wax dëgg la am jàmbaar nan bu baax, waaye war nañ kaa gën a dooleel nag, mu am solo lool. Jamono boobaak bii bokkul nag, ndax jamono boobu la gënoon a xumb, boobu la gaa yi gënoon a feete. Ndax tey wax dëgg Yàlla, man tey laa door a xam ne ni ngi def sa 4 avril te démb démb bi muy wax waaw. Waaye li bëgg daal moom réew mi gën a neex daal, gën a am yërmande ci xale yi, ndax ndaw yi bëgg na noo liggéey lool, waaye liggéey amul. Waaw, ñu bëree ngi taxawaalu. Waaw, loolu daal am na. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw kay, ñoo ngi leen di siyaare te di leen delloo njukkal bu baax a baax. Man nag li ñuy wooyee kaw kaw, man kaw kaw laa, mais man daal li nga xam te ni bi maanaam mooy sama intérêt fi ñu toll nii te xam ne moom mooy li ma ñor, mooy njiitu réew mi na xam ni maanaam Ndakaaru rek maanaam du ab dëkkuwaay te Ndakaaru rek du aw yoon. Man damaa dëkk ci gox boo xamante ni bii maa ngi dëkk entrée Baba Garage ak Ngaye Mékhé, te ñun ñu ñuy wax ñun ñu wooyee kaw kaw yi dañoo am problème maanaam yoon. Man dinaa jóge fii dem ba Ngaye fay 1000 francs, su ma demee ba Ngaye war a wàcc dem Baba Garage dinaa fay presque ni clando 5000 francs. Te moom xam na yoon wi bu baax, jaar na fi, ñëw fi def fi campagne ba wax ñu lu leer naññ ni maanaam su fa dikkee moom bu Yàlla dogalee maanaam mu gagné bi mu toogee premier ministre jël na Tali bi jëlee ko Fatick indi ko ba Bambey, bu toogee di ko jël àggale ko rek Ngaye Mékhé, ñëpp kontaan. Chef religieux fi nekk yëpp, ñëpp àndandoo watal ko, jox ko kaddu, maanaam ngir mu gagné ca premier mandat. Ba fi mu toll nii nag, la nga xam ne moom la waxaan ba nëgëni, fi mu toll nii gisuñu ci dara. Te it xam naa ne li may wax nii am naa ci ay moroom mu jéem a def àll bi ay tëli yu baax, ay yoon, mais Ndakaaru képp la ñuy defar. Képp ko toog rek li ngay def mooy defar Dakar, mais Dakar képp doob dëkkuwaay. Nañ jàppale waa àll bi ñu am ay yoon yu baax ba noppi nag ndox mi ñu jox ko ñu ko téye woon, ñu téye ko seen bopp, ñu moom ko.
Embouteillage bi moom vraiment Matar Diallo quoi. Oui, ñuy jóge fii Sococim leen jóge quoi, war a dem fii ni Kër May Fall, mais yoon bi dafa xat bàyyi, dafa xat, oto dematul quoi. 4 avril bi mais xaw na kii de, gars yi da nga ko simple rek, da nga ko simple quoi. Xam nga rek fu mu toll nii xam naa moom gars yi ñuy si quoi. Waaw, moom na boppam yàgg na, moom na boppam mu kay. Fu mu toll nii kay moom dañuy ñaanal Yàlla, xam nga suñu nguur yi rek, xam nga ñu xam nga dëkk bi dem rek, xam nga ay Coupe d'Afrique bi ñu jël, xam nga fu mu toll nii dëkk bi moom lépp waaw moo ji waaw. Non, discours bi moom wax na moom Macky Sall waxtaan naa jeunes yi, xam nga moom fu mu toll nii moom appliqué rek moo des, na appliqué ba pare ñëw jàppale jeunes yi. Na nekkuñu si fii di ay wax rek de, na jëfee, na ko jëfee. Même usine cimenterie yi, usines yi gars yi di liggéey, na dem gëstu usines yi, xam nga xool gars yi li mu fay dund, puisque gars yi ñuy dund dund yu métti, xam nga di liggéey liggéey yoo xamante ne amuñu xaalis, mënuñu gis seen bopp. Xam nga na si jàpp quoi, na si jàpp bu baax, mu dugg fu ne, waaw, jàppale population yi, gars yi ku nekk gis boppam.
Daama Tëngéej Rufisque. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax parce que Macky Sall moom li mu fi def baax na, nice, liggéey bi am na solo. Wutal xëy ndaw tamit na fekk ndaw yi tamit bëgg bëgg liggéey, mais aussi tamit booy wutal nit koo xam ne bëggul liggéey tamit da ngay sànni sa xaalis. Mais bu fekkee ndaw yi moom bu nekkee ci yoon nga fekk leen ci moom, réew bi day nice. Ceebu mbay bi tamit baax na moom, mais kenn ku nekk rek na xool li nga xam ne si daf lay arrangé wala arrangé rek, boo ci nekkee rek nice. Dëkk bi moom metti na tamit, mais na nit ñi gëm seen bopp daal. Kenn ku nekk li nga nekk nga gëm sa bopp, boo si gëmee sa bopp moom lépp nice.
Man kooku na ma Yàlla baal, ci misaal dégg naa wax bi mais gisuma ci sama bopp, ndax ceeb bi wàññiku na, man daa yokk ci man. Suukar si wàññiku na, dafa yokk ci man. Ndax li tax moom mu yokk ci man mooy fa nga xam ni fa doon jaar ngir man koo am, ñooñu dañoo téye seen bopp, te ñun ñoo ne ci kaw, ñoo féete kaw. Liñ man mooy dem ca borom bitig ba jënd liñ tolloo la, waaye sax parce que bu si dara newut loo mën a jëndee, ana noo koy jëndee? Xaalis bi daa féete ci ñoom ponkal yi, nañ tasaare xaalis bi mu jaar fi mu war a jaar, ñëpp mën ci jot. Waaw, daa féete côté na yaatu.
Waaw, 4 avril moom daana nice, mais ren moom xam naa fi mu tombee la, parce que peut-être koor gi moo tax. Man dama yeewu rek gis affaire yi selaw, ma xam ne mooy loolu, tey demewut noonu.
Kon ngeen maanaam comme ni ñëw ñu si bëri foog ñu woon ne tey la 4 avril, lu dul ñu xëy suba daal di koy gis, maanaam nit ñi xamuñu ko woon carrément.
Non, man moom xamoon naa ko parce que bàyyi woon naa si xel tamit, mais xamoon naa ne du demee ni mu daan demee, parce que àdduna noonu lay demee, chaque jour ak liy xew ak chaque jour ak ni muy dikkee.
4 avril bi man suñu borom dogal na ni sax man daanaka ni du ma suivre yenn yi. Man li ma xam mooy xëy dem liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla, ci loolu la ñu tënk. Ñun xamuñ ci leneen lu lii. Ñoom man ni ko ma ci nitu nguur, ne ma ci affaire français. Li ma xam mooy xëy jàng alxuraan, jàng xasida, dem liggéey. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Sàkk ma la xel.
Nicolas laa tudd, sant Diatta. Waaw, bon, di ko 4 avril bi ni ma gisee tey, bon, c'est vrai que dama xëy nag nekk ci ay activités. Bon, sentiraguma ko wax dëgg Yàlla, comme ni ma xool toogaguma xool télé wala nii, dafa xëy rek daal nekk ci ay activités. Voilà, mais lépp loo xamante ne maanaam 62 ans di ko feete biir Sénégal, lépp lu mënta doon anniversaire moom d'habitude lu bànneex la war a doon. Dañ ko war a anniversaire indépendance en plus. Waaw, bànneex la war a doon ci man, ci sama gis-gis. Voilà, comme fekkee nañ ko, bon, ñu ngi suñu activité. Bon, ba léegi tamit sant Yàlla, loolu laa ko mën a tënkee daal. Waaw, dëkk dund bi actuellement métti na, métti na gaa, mais nit ki pan pour man du ma politicien, faal lijjantiwuma kenn. Man nañ ma gérer jàmm, ma lijjanti sama bopp. Waaw, mais man pour man mu ngi def ay effort. Waaw, nekkaluma Macky Sall nag, nekkaluma kenn, mais pour man mu ngi def ay effort. Te melal ni yow sa biir kër, boo bëggee lépp li nga bëgg sa biir kër doo ko am. Su dee père de famille, lépp li nga bëgg sa biir kër doo ko am. Macky Sall lépp lu mu bëgg biir Sénégal du ko am. Donc.
Mais mu ngi def li mu mën. Pour man, ni ma gis effort yi muy def, mu ngi def kéemtalaay kantaram di def, di changer, di defar. Donc nit ki boo ko jiitalee, man sama point de vue ne nan su ma la jiitalee, dama lay bàyyi nga defar, dama lay may liberté nga def, mais du ma la jiital ba pare di la xoxotal wala di la lii wala sa liggéey di naan Yàlla liggéey bu mu dem, liggéey bu demul ñun ñëpp ñooy perte. Donc pour man daal mu ngi def vraiment loo xamante ne daal, ah, xëj na bu demee si la gars yi di so dinañu doon soog a naan peut-être ah diw nii diw nii. Sénégalais yi tàmm nañ loolu. Ablaye Wade bu fi nekkee nekk coow coow coow, bu demee ñu commencé wax. Mais Macky Sall mu ah, man daal mu ngi liggéey, mu ngi def li mu mën boog. Wax dëgg Yàlla, nañ ko jàppale rek.
Di doon seetaan si Rio Plus, gis ñoo ko gisandoo, askan wi yëkk nañu ay kàddu jëmale si 4 avril bi. Ndorte ñu si bëri sax daanaka yëguñu woon ne 4 avril am na, ndaxte festivité yi nga xam daanaka si nemmeeku amul bi yoon ndax weeru koor bi. Waxoon naa ko si njëlbéen wax ja. Bokk na si li nga xamoon ne gën a yitteel nag mooy kàddu njiitu réew mi nga xam yëkkati woon na ko démb, ndax dañ ko baaxoo di ko gis chaque 4 avril, sa buñ sa kii ba sa veille ba, moom it njiitu réew mi di yëkkati ay kàddu daal di wax si li mu jàkkaarloo askan wi. Kàddu yam yëkkati nag tax na ñenn si askan wi daal di wax si li nga xam ne leen gën a yitteel mooy dund gu cher gi ak li nga xam ne tamit mooy yoon yi. Wàllum yoon wi, gis nañ ne ñu si bëri daal nañu koy kaas ngir mu gën ko yokku, gën leen a jàppale. Wàllum dund gi tamit, ñu bëri jàpp nañ ne même bu dee wàññi gi wàññi na te wàññi gi des na, na leen gën a nañ gën a yaxanal poosu askan wi. Baykat yi tamit dégg nga leen, naam ñu si bëri sax dañoo ragal caméra moo tax waxuñu, mais seen kaddu rek lañ leen jottale te xam ne lépp lu ñu fi wax rek ñoom ñoo ko wax. Di sàkku tamit si njiitu réew mi ngir mu gën leen a jàppale, gën a jàppale ndaw ñi si wàllum xëy, gën a jàppale jigéen ñi, gën leen a jàppale si wàllum dund gi, rawatina baykat yi, ngir ñu mën di bay di dundee. Ndax loolee, pour loolee mu am, il faut que ñi di baykat yi ñu mën leen a teg loxo si wàllum financement, si wàllum sàmm ak ci wàllum semence yooyu noonu yëpp, taxawu leen ba tey jii seen bu ñu bayee ñu amoon yoon bu ñu ko jaarale ba askan mën see jot, ñu mën koo dundee. Mi ngoog, loolu la ñu indiloon tey jii si Rio Plus. Nee naa leen lu bees tàkk la biir Tëngéej. Woy leen di abonné, di activer cloche notification yi, ndax lu bees tàkk lañ leen andil ak yeneen i façon xeetu information. Dara dootu leen rëcc si département wu Tëngéej ak li ko wër. Rio Plus lañ ñu wax, quand c'est important, c'est sur Rio Plus, l'information en temps réel. Di jaajëf bu baax bàyyi kele ci caméra bi, Mortala ngeen doon am ci kaddu gi, Lamine moo géré montage bi. Jërë ngeen jëf, di leen jox di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Rio Plus, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam. Waaw, vraiment ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, jaajëf.
Ñu ñaan saa borom rek mu bokk ci ñi nga xam te ni bii seeni kaw njorti la ñuy doon. Suñu borom def ci barke, Yàlla mooy barkeel, te it jox ngeen koo xamante ni bii ku ni fu ni saako barke la, barke Cheikhul Khadim, te saa borom dina ko def incha Allah taala. Ñaan ko saa borom ci barke Daaru Baax.
Waaw, Rio Plus xéwal na yokk ba comme ñoom TFM si barke Seydina Mohamed. Jaajëf waay.
Non, kooku kay moom Yàlla def na ko, parce que liñ boole nii moo tax kon du ma soxor. Rio Plus kon ca kaw ca kanam, incha Allahu rabbi, ca kaw ca kanam, incha rabbi, ca kaw ca kanam, barke Cheikhul Khadim.